Yàlla may. Koor it ñëw na, donte koor nag bokkut ak wàññi. Koor moom itam boo dee tukki am nga sañ-sañu dog sa koor, am nga sañ-sañu dog sa koor, waaye léeg-léeg nga xër ba bañ koo dog, waaye di nga ci indi nag problème, léeg-léeg nga am ci problème bu rëy. Bu dee ci sunu tukki yii ci biir réew mi moom, wa an tasuumu xayrun lakum, Yàlla nee nanu bu la neexee nag wooral, moom bokkut ak julli, néew ñu ne bu la neexee wàññi, waaye koor moom bu la neexee liñ la koy may may, bu la neexee mën nga ko faa bañ a jël. Waaye jamono bii nu nekkee nag, ku yàgg a tukki ci avion yi, da ngay xam ni woor maanaam dog moo gën ci yow, dog moo gën ci yow, ndax da ngay tukki réew moo xam ni léeg-léeg man ngaa woor 24 heures, ndax jant bi du so mukk, jant bi du so. Xam nga jamono bii nga xam ne léegi dog jot tey ci fii ci Sénégal, ku fi jëloon ab avion tey sa digganteeg dog fi mu ne une heure de temps, ñaar une heure genn wàll, am déet, waxtu rek wala waxtoo genn wàll mën ngaa dog jamono bii nu nekk fii ci Sénégal. Waaye boo jëlee avion wuti Amérique fii mu ne bala ngaa dog yow 10 waxtu dina fi mat, mën ngaa dem ba wàcc Amérique te jant bi so wala du so. Kon mel na ne fi nga war a dogee dolli nga ci lu mat juróom-ñaari waxtu. Kon nag boo ko dollee juróom-ñaari waxtu ci ab bis, lor mën na caa am. Damaa misaal noonu, waaye am na ñu ko ëpp, ndax boo demee waa New York laa la yemale. Waaye bu waa ji continué woon jëm Los Angeles nag, bu continué woon jëm Los Angeles, na la wóor ni dana def lu mat 12 heures de temps yeneen yu dolliku ci fi mu war a na dogee. Kon loolu bu boobaa wa an tasuumu xayrun lakum, yow bokkatoo ca. Waaye ki jóge fii jëm fu mel ni Fuuta wala mu jëm fu mel ni Touba, nga xam ne wóor na yow diggante bi xam nga ni mu toll, kooku moom bu wooree moo gën ci moom, loolu la ko Yàlla digal, waaye bu dogee kenn du ko ci wax dara.
Tabarakallahu, leer na. Ku woor ne ci tukki, li gën mooy bu fekkente ni tukki yi nga xam ne réew réew la, nga xam ne ay waxtu dafay dox, la gën mooy nga dog. Boo demee ba toog tàmbaliwaat sa koor, man koo organiser, xam heure yi ngay jàpp ak heure yi ngay dog. Su fekkente nag day tukki biir réew nga xam ne amut ay heures yu leen séparé, loola la ci gën mooy nga continuer sa koor moo ci gën. Wa an tasuumu xayrun lakum foofu la mooy ku jóge fii jëm Fuuta wala mu jëm Tamba wala nangam, nga xam ne heure yi benn la, kooku mën naa bañ a dog kooram. Kon macha Allah, boobu itam leer na imam. Beneen laaj bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa dog ci bëccëgu weeru koor te njuum te waral, da doon gàllax di ko daal affaire ba jàll, ndox ma jàll, wala daal mu doon séddale tàndarma far ñam ci benn te fàtte ni mi ci koor, maanaam daal dog na waaye dafa juum, jubluwu ko. Kooku imaam, lan moo di fàtteem?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah. Foofu boroom xam-xam yi dañ cee wuute, waaye ci mazhabuna imaamu Malik kenn wuute wu ci. Te nag sunu warugar mooy di ubbee nit ñi ci mazhabu imaam Malik. Lu ko waral mooy mazhab bi nekk majorité ci mbooloo mi, mooy mazhab bi nga xam ni li nu xam ak néew ak ñi nuy waxal ci foofu lañ ko xamee, ngir yokk seen xam-xam di leen ci dolle delloo moo gën. Bu dee ci mazhabu imam Malik, képp ku juubu bis boobu nga juubu da nga koy fay, doo ca dooli dara nag, amul kafaara, amul yokk ay bis, waaye ku juubu da ngay fay. Ñoom hadis bi nga xam ne nii sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ku woor ba mu yàgg nga dog, Yàllaa la leel. Ñoom hadis boobu dañ koo wéer ci koor yi tatawu yi, koor yi nga xam ne koor yi ngàtt nga la, te it xel nangu na ko, ndax dem nañu ba ni kooru ngàtt nga, waa ji bëggoon a woor far ndékki ba siggi soo nga xam ni tey jii ka da ko war na woor, mën naa continuer kooram ko. Kon day wane ni loolu dëppoo naag gis-gisu mazhabu imam Malik bi ni loolu ci ngàtt nga la nekk, waaye du ci kooru farata. Beneen dalil bi nga xam ne nii xëy na sama fi kanam rek moo ma ko jox, mooy amul ci farata yi, farata yi Yàlla def, amu ci benn boo xam ni boo ca juumee doo ko defar. Man xaw ma ko ci. Bu dee julli la di nga ko defar, boo juuman bàyyi ràkk ci julli gi, julli gi day yàqu, faaw da ngay julli waat, am déet. Boo juumoon ca Makkatal Mukarram ba demoo Arafat, sax aj moom déwén da nga koy fayaat, moom googu aj moom yàqu na. Kon mu noonu la demee. Kon mënta am benn lay ci ni Koor ni mu toll ci farata nga juum ci rek wéy, kooku moom wax dëgg Yàlla kon bokkut ak i moroomam. Ay moroomam moom loo ca mas a juum da nga koy defaraat. Kon moom itam li mazhabu Imam Malik wax fa xaqan tegu na ci am xel, te itam dëppoo naag lañ daan def naka jekk.
Tabarakallah, foofu itam kon leer na, ku juum ci weeru koor ba dog na fay bis ba. Waaye nag bu fekkente ne da koo tay nag, da cay boole kafaara. Kafaara mooy day woor ñaari weer yu tegaloo yoo xam ne benn bis bu mu ca juum moom it da koy tàmbaliwaat. Ñaari weer yu sësaloo yoo xam ne benn bis du dox ci diggante bi. Bu ko mënut mu leer 60 miskin. Bu ko mënut mu, defe naa goreel ab jaam bu ma juumut.
Waaw.
Mooy ñett yooyu ci la war a kafaara benn. Kon dog ci
Ki nga xam ne moo tey woor, moo tey dog.
Waaw, dog ci weeru koor te tey ko garaaw na lool, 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 lu mat a wattandiku la bu baax a baax a baax. Ñett yooyu ci lislaam gàll dara woyu ko ci. Waaye bu fekkee teyu ko rek na fay bis bi rek te yem ca. Waaye nag ki dog te teyu ko itam waxuñ ko mu lekk continuer de. Ki dog ci koor te teyu ko, déedéet, day jàpp, day continuer koor bi. Bu mu jàpp ne rek koor gi dog na kon naa lekk wala naa naan, déedéet. Day continuer koor gi ba nit ñi dog, mu dog a dog ñoom, ba noppi nag bu weer wi jeexee mu fay beneen bis. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jërëjëf.
Liñ ciy dolli rek ci koor yooyu, am na koo xam ne nii moom mën naa continuer lekk. Mooy ku amoon ngànt ba ngànt di deñ, mën naa continuer di lekk moom. Masalan, ki jóge woon ci tukki bi ñibbisi, Yàlla dogal moom wóorul woon, mu wàcc nag léegi ci bëccëg bi ci sa biir kër, kooku mën naa lekk. Bu fekkee soxnaam su amoon bërëg ba laab it, bu ko neexee joteeg moom, incha Allahu taala.
Tabarakallah, kon kooku leer na, mooy ñi nga xam ne dañoo amoon ngànt lu leen lislaam may, ñu nekkoon ci ñàkk a woor, ñooñu bu ñibbisee wala seen ngànt dañ, ñooñu mën nañoo continuer la des ci jant ba. Bu ko defee nag boo liggéey bu ñuy fay ñu fay, bokkut ak ki nga xam ne daa wooroon moom ba njuumte dab ko, kooku la ñu wax ni moom bu Na continuer jàpp te bu weer wa jeexee mu fay bis boobu.
continuer jàpp.
Jërëjëf imam. Beneen laaj bi ci topp moom itam xam naa dana soxal ñu bare bare, mooy mbokk mi day laaj ba xam ndax mënees naa sukkandiku ci natt yi nga xam ne moom la ñuy natt ci wàllu fëlëg ak xam-xam yu bees yi ak jumtukaay yi nga xam ne moom la jamono indi, ngir saxal ni weer waa ngi. Ndax léeg-léeg borom xam-xam yi dañuy wax ni weer wi dana génn weer sàngam ba weer sàngam. Léeg-léeg sax ñu ni bët du ko mën a gis, waaye mi ngi fi. Bu boobaa kooku nan les di def? Ndax bu boobaa bu saxee ni weeru koor wi tàmbali na te bët tegewu ci, waaye nag ci xam-xam yu bees yi ñoom saxal nañ ni mi ngi fi, ndax bu boobaa kon lan moo war jullit bi? Ndax dafa war a jàpp tàmbali kooram wala day continuer rek comme gisu ko, te suumu li ru'yatihi la sallallahu alayhi wa sallam waxoon? Lan mooy taxawaay jullit foofu?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Da di masala boo xam ne coow yi da cee bari lool. Jàpp ixtilaaful mataali def ko comme attewukaay. Am ñu ni ixtilaaful mataali du sukkandikukaay, benn matlaa rek lañ ko jàppe muy àddina bi yëpp. Loolu nag mooy ñi nga xam ne dañoo wax ni bu weer feeñee, feeñ na fépp. Ñoom jàpp ñu ixtilaaful mataali. Ki tudd mataali nag ni day wuute, moom dafa daal di bëgg a wax ni am na diir boo xam ne bu ko xësee sori, dootuma sukkandikoo ci sab gis. Loolu moom it xalaat yeneen borom yi xam-xam la, danañ ci ñëw ku ci nekk jéem cee wax tuuti. Waaye lan mooy saxal weer bi shariatil ahmadiya day mooy ruya bil aynil mujarrada. Lii mooy li mu cosaanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in xumma ankum fa akmilu sahban aw fa akmilu sahra, fa in xumma ankum faqdiru. Baatu taqdir nag moom mën naa indi alfalak. Taqdir mooy ngay nattale ni bu defee nangam mel nangam mën naa am mu génn. Comme ulamaul falak noonu lañ rek lañ lay wax, dañ lay wax ni la weer wi day bu defee nangam ak nangam wala biddiw sangam bu fekkee weer wi mën naa génn. Weer wi jamono bu dee day génn, ndax bët mën na koo gis kay wala du ko gis, wala niis la wala niis te yëf yi lu yomb la. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul bu feeñu, daf ni bu niisee.
Bu niisee ba mënoo koo gis, nee na mottali wala faqdiru. Borom xam-xam yéen daal di bëgg a jël ni al hisaabul falaki yi ma nga delluwaat ci baatu taqdir boobu leen. Waaye lan doon jàng ci mazhabu imam Malik, bi ñu saxalee ru'yatu adlayni ak sa ru'yatu jamaati mustafida, dañ caa tegoon ni laa bi munajjimin. Borom bidiw yi nag duñu juboo ci seeni wax. Ñoom it ñu maandu lañu, ñoom it ñu maandu lañu. Ñooy defar arminaat yi. Buñ ko defaree ba pare, léeg-léeg dañ lay wax ni la weer wi day dana feeñ tey, waaye lu jafe gis lay doon. Kon du d'accord ak li ñu koy bind lépp, taxul ñoom ñu nangu caa sukkandiku. Dañ koo sukkandikoo rek comme xam-xam, waaye duñ ca sukkandiku nag ngir dàq waxu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañoo fiir ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a wane ni mën nañ koo gis ci wàllu bitiw wala ñu gis ko ci seen longur yooyu rek, man jàpp naa ne loolu itam teg sa bopp lu la Yàlla tegul la. Ndax comme weer wi dañ leen noon séentu ko rek, tax jaral na la nga wut benn appareil boo xam ni mën naa dox ci digg niir yi ba génne dara. Jàpp naa loolu nag du lu la lislaam wax. Lislaam sant la boobu coono nga am ko ci dëgg-dëgg nag àggu ko. Comme ki ñu yónni woon nee na la fa in xumma ankum, boo doon noppal sa bopp da nga yem ci loolu rek. Bu boobaa doo sonn, doo sonn. Te ixtilaaful mataali, li gën a wér ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koo gëm, dañ koo gëm. Benn xadis bi nga xam ne ni niru na xadis, ndax ab saxaaba ko wax. Xadisu Kurayb bi dañ koy nettali bis bu nekk, waaye dañ ko dul jàngat ba mu leer. Abdullah ibnu Abbas radiallahu taala anhu, ndeyam Umul Fadli moo mas a yónni Kurayb bin Saam. Kon Saam sori woon na ci ñoom lool, ndax mel na ni am na fa weer. Kon bu fa doon dem dana am weer. Kon dafa sori ci ñoom. Te Saam ci nun, ci ñaari diggante yi ñu doon wax, diggante Saam ak Màkka tey soreetul. Bu ñu waxee Saam mooy li nekk Irak jëm Palestine, loolu moo tuddoon Saam jamono boobu. Digganteem ak mamlaka Arabie Saoudi, xam nga ne moo gën a jigéen diggante Sénégal ak mamlaka Arabie Saoudi yëpp. Ñoom nag jamono boobu Abdullah Ibn Abbas li mu gëm mooy sori na sori goo xam ni warunoo sukkandiku seenu gis, ndax loolu la tontu. Bi Kurayb bin jógee Saam ba ñëw Madina, Abdullah Ibn Abbas da koo laaj ni ko: kañ ngeen gis weer wi? Mu ni ra'aynaahu laylatal jumua. Mu ni ko: anta ra'aytahu bi taakid, yow gis nga ko? Mu ni waaw, gis naa ko. Wa sumna wa saama Muawiya. Man gisoon naa ko, ma woor, Muawiya woor na. Moo doonoon buurub réew, moo doonoon jaraafi réew. Moom nag mu ni ko, moom Abdullah Ibn Abbas, xanaa la ca waroon a tegu mooy kon de nun juum nanu bu doon ci nun, waaye daf ko ne nun ra'aynaahu laylata sabt wa ma zilna nasuumu hatta naraahu kama amarana. Kama amarana yooyu bàyyi ko ci xel, kama amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nun dey gaaw lan ko gis te du nu dañ di woor mukk, ndax loolu salaata bu koy tontu koroy bi daf ko ne xanaa gisug mu wooru Muawiya doyu la. Mu ni ko man dey gaawu lanu woor te du nu dañ di woor ba kera nu koy gis, comme ni ñu nu ko digale woon, comme ni ñu nu ko digale woon. Nag hadis ñëw na ni ku leen ko doon digal, yaakaar naa ne boo defee boo raf hadis, wax dëgg Yàlla, yonent bi kepp lay doon, yonent bi moo leen ko digal. Kon sallallahu alayhi wa sallam, kon ñoom ñooñu ci seen jamono dañoo nanguwul woon soree gi. Xam nga ki weddi gisub Saam nekk Medina, weddi gisub Saam lil bu'di, kooku boo ko joxoon gisub Amérique du nangu, boo ko joxee bu Sénégal du nangu, wala aks itam noonu ku mu la ci wax rek kooku it warut a nangu bale. Te wax naa fii léegi ni la ñi wax ni weer wi bu feeñee benn barab ci àddina bi ñépp d'accord ci, lu nu wax la ci sunuy làmp réew yëpp dañ ko wax rek, waaye amul ku ko appliqué, kenn appliqué wu ko. Ñaata yoon ngeen di dégg Arabie Saoudi gi nu gën a gëm nun defee ni Kaaba gaay gis weer wi ndax moo fa tedd tedd ga gi, wala barabu yonent bi mooy gis weer wi ndax barab yu muqaddasa yi ñooy gis weer wi. Bu fekkee loolu la, loolu la ñu jàpp xanaa boobu. Waaye bu dee mag ñay dox ca marché di dem ak a dikk, moom ñoo ngi nu ne yem, dañoo yori bët.
Te jàpp ma ni barab yu sell yi ñooy gis weer, waaye teewul nun bokk nañ suñu gëm-gëm bu Arabie Saoudite gisee rek pour nun weer wi feeñ ci ñi gëm ni àddina bépp war a bokk benn gis-gis. Waaye ndax Arabie Saoudite loolu la gëm? Déedéet, gëmu ko. Ñaata yoon bu ñu la nee tey noo ngi ci weeru Ramadan, incha Allahu taala, bis bu ñu àggee ci 29 jours ya Arabie Saoudite war a séentu jant bi, weeru séentu weer wi, yéen ñëpp maa ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci bëccëg boobu télévision Arabie Saoudite wala rajo dana annoncé ni tey la ñuy séentu weer wi, ku ko gis na nga yóbbu sa gis ci gouverneur ba la gën a jege. Lu tax waxul ku la ko ku ko gis réew mu mën a doon na nga jokkaloo Arabie Saoudite wala nga jokkaloo ak nun ñëpp. Moom kon yëfam yi mi ngi ko yemale ci frontière am. Kon li mu la sax gëmu ko, yow itam gëmoo ko. Réew moo ci jàpp rek da lay wax ne ku ko gis na nga ko yóbbu ci wasaaratu nangam, ministre sàngam bi yore mbirum loo mbir moom la. Ñooñu loolu la ñu wax, moom la Égypte wax, moom la Sénégal wax, moom la ku ne wax. Kon ku gëm ni ñëpp ku gis ñëpp nga gisal, kenn gëmul ni ku gis ñëpp nga gisal. Dañ koy wax nag buñ fi jógee, waaye nag ñun danoo yab suñu bopp, danoo bokk ci ñi gën a complexe ci àddina bi. Wuute yooyu nga xam ne daj na àddina kap, ma nga Arabie Saoudite, ma nga Irak, ma nga fu ne, amul kenn ci ñoom koo xam ne bis boobu ñëpp a koy woor. Dafa am nag ñoo xam ne nguur gaa yor yëf yi, yoru yetam. Boo gëmul it da ngay gëm rek, waaye ñi mu laa wax. Dem naa Arafat, te xam ngeen ni mooy juróom-ñeenteelu fan. Ñu jóge Arafat ñëw Makka di def suñ tawaaful ifaada. Bi nu ñëwee sang ba pare dem ci bitig bi di jënd lu nu jëfandikoo. Borom bitig bi ree ni nu taxaw ngeen Arafat? Nu ni ko waaw. Mu ni démb la woon Arafat. Ma ne ko demal wax ko ci rajo bi. Mu ne def ma nii, maanaam kon ñu dagg baatam. Même nu itam bu fekkoon ne am na ni koo xam ne nii boo bu nu gisee weer wi ku wuuteeg nun nu dagg baatam, bu boobaa benn gis rek dañuy am. Waaye amuñu loolu. Nun sunum réew ku mu neex nga gis. Xam nga léegi amoon nañu kuréel buy séentu weer, Ahmad Iyane Thiam rahimahullah moo ko daan jiite. Waaye dégg nga itam beneen nit, yeneen nit itam yu am seen kuréel buy séentu weer. Xam nga ne kon yow yaa ngi wax ne nañu gëmante ci biir réew mi képp, kuréel bi gëmoo ko far. Benn réew mi rek fekk nga fi kuréel boo xam ne bi muy samp juddoogoo, waxuma leen de booba xamagoo dara, waaye da ngaa juddoogul. Kuréel boobu képp daal di ngay samp beneen fi wet gi ni kuréel bii seet weer wi ca barab sàngam nee na weer wi feeñ na, weer wi feeñ na. Kon loolu mooy wane ni wuute googu du nun rek, àddina bépp la. Waaye xam nga lu andi wuute bi? Soomoo li ru'yati wa aftiru li ru'yati fa in xuma ankum. Yonent bee ko wax, bu niisee ci yéen mottali leen. Kooku nag comme niis na ci réew sàngam, mënta def lu dul yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, amul sax droit def leneen lu dul yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Ki wax ne nag mën naa daj àddina bi, Yàlla y taxoo mu wax dëgg, Yàlla y taxoo ñu fekk ko ca, looloo gënoon. Buñ ko ca mënoon a fekk loola rek baax na. Léeg-léeg nag ñu dugal ci kàddu yoo xam ne nii àggu ko ci sunum réew ak ci réew yu bari, naan réew jullit yi dañoo war a bennoo, dañoo war a def nangam nangam. Maa ngi leen di xamal ni jullit yi maa ngi yow nu bañ a bokk bis bu nu war yi taxul nu juyoo. Loolu du dëppoo gi de, déedéet. Keroog bi nuy wari te fekk gaa yee yeneen gaa yi wari woon nañu, bu ca suba saa bu nuy wari nooy bokk ci sama saal, nooy bokk añ, nooy bokk reer, nooy bokk tooñante. Kon kay jubóo di ko amu fi. Yow kay yaa bëgg jubóo di ko am rek, waaye wuute xam-xam la. Lu tax benn wuute boobu képp nga bëgg cee taal àddina? Te ñi jàng fiqhul islam yi ñaata wuute la ñu am? Ñaata? Jàpp naa ne boo doon jàng téere yi di génne wuute yi dina ëpp 1000. Amu ci benn bu am xuloo wala boog bariwu ci. Waaye bii nag da di maxalu xilaaf boo xam bëgg nañ cee génne dara. Lañ ciy génne mooy ak xeexoo, ab xeexoo. Kooka nag jullit yi mën nañ koo teel a bañ. Ni nga xam ne nii, xam nga fi mu ne tey bu dee julli rek bokkul nuñu julli gi nga fi jàkka ji képp. Incha allahu taala léegi ñu julli, boo xooloon sàppe yi da nga gis koo xam ne ba muy julli nii la def. Est-ce que xuloo ngeen ci? Am koo xam ne ni bii li man ne wala daaliina nee na amiin. Moo na masabu Maalik di bëggul loolu, waaye doo ci xuloo. Masabu Maalik li mu nangu, bu la neexee def nii, bu la neexee yor say loxo, waaye amiin nag dara ne na nga ko wax ndànk.
Na nga ko wax ndànk bu ko kenn dégg. Bu la neexee boo dee julli, xam nga dégg imaam bi mu tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, doo dégg keneen ko wax bismillahi rahmaani rahim. Wuute la, waaye boobu yëpp xeexunu ci. Kon wuutey fuqahaa yi andiwutu juuyoo, andiwul ak ñàkk a xuloo. Bu ko amee, ñu xamul ca dugg. Ñi xamul moom, fu ñu dugg rek indi fa coow. Te léegi àddina bi dafa gindeeku, àddina bi dafa xëttaloo ba masaib yépp duggante. Léegi bu njëkk Sénégal xamuñu lu dul masabu Malik, boobu amuñu problème. Waaye léegi tukki yeeg dëkk yi andi na yeneen masab yëpp, te masab yëpp itam baax nañu. Da ngay gis koo xam ne nii bu dee julli day ay loxoom ci dënnam, du ci xuloo. Am koo xam ne bismillahi rahmaani rahim, kii ni alhamdulillahi rabbil alamina, ñoo xam. Waaye la di farata moom ñoom ñëpp ca dëppoo. Am koo xam ne nii dafa gëm ni fatiha farata la ci julli gi par kenn par kenn. Loolu ci mazhab Malik non, farata la ci julli gi ci imaam kese moom la fatiha doon farata ci moom. Ñi ci des bu ñu jàngul fatiha du leen wàññi dara. Waaye bu dee ci anabil yi, ñoom dañu ni farata la. Xaw ma nag nuñ koy laajee ci laaj bi may bëgg a laaj bu boobaa. Waaye ba tax na seen imaam bu jàngee fatiha ba àggal danaan tekk. Ñoom anabila yi mooy ñi ngeen di tuddee wahabit fii ci réew mi, danaan tekk pour lan? Bàyyi leen ngeen jàng fatiha. Loolu la ci jublu. Ñoom ñu sukkandikoo benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni la salaata bi doonil fatiha aw kama qaal. Yonent bi nee na julli gu amul fatiha wérul. Waaye julli gi gan la. Jàkka ji junni nit ñi fi julli yëpp genn julli la, genn julli la, du ay julli, genn julli la boo xam ne ñépp a jóg topp ci imaam. Imaam képp mooy ki ñuy laaj fatiha boobu. Ñee nag dañ ni ñépp lañ koy laaj, moo tax imaam, il faut imaam ni tekk ba gaa yi jàng fatiha. Waaye dinaa laaj imaam kañ la xam ni gaa yi àggal nañu fatiha, kañ la koy xam? Jàpp ma ne mën na koo xam. Xanaa kay day nattale rek ni xëy na bu ma toogee diirub nanga, bu ma nee tekk chaque tuuti gaa yi àggal. Waaye laaj bi may laaj, fatiha farata la ci imaam, d'accord. Waaye ndax fatiha farata ci imaamam bi? Bu fekkee fatiha farata la ci maamum bi, maamum bi ñëw dugg ci jàkka ji fekk yilimaan jàpp ci ay wóomam, mu ni allahu akbar, jàpp ci wóomam, ndax am na boobu rakka? Ñépp nee ñu am na boobu rakka. Ana fatiha ba? Boobu rakka amul fatiha ci moom, waaye julli ji am na fatiha. Kon googu julli bokkul ci julli yi yonent yi wax ni fatiha amul ci. Loolu benn xilaaf la. Bu ñu ko dee leeral ni jàkka yi mooy léegi mbooloo yi dañoo bari, te itam lu nekk day ñëw ci sunu biir, te nun dañoo xaw a gëm ne masab Maalik faru nag masab Maalik bi, waaye dañ koo gëm, dañ koo gëm ci ndigal, ndaxte Serigne Touba moo nu digaloon ni aleykum bil mazhabil malikiya, te moom du far. Nee na jàpp leen ci masabu Maalik. Xel nangu na masabu Maalik nag, nit ñi gëm ko, ndax mooy masab bi gën a jege man baax bi ginnaaw Abu Hanifata, ki nga xam ni moo doon julli ci mihraabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba bi fi yonent bi jógee yàggagul, fàtteeguñu aw defi la. Maalik bokk ca ñooña. Koo xam ne ni yaa ngi julli ci siècle bi fi yonent bi jógee, 93 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Maalik juddu. Kon mi ngi dund daanaka, mi ngi bokk ci alxurunul afadil. Damay dégg benn waaye di doyadal benn bi naan masabu wax ba naan Malik kese ko wax. Ma ne ko Malik de su ko doyadal, xanaa xamuloo ne alxurunul mufaddala ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni xayrul xuróoni xarni summa lasiina yaloonahum summa lasiina yaloonahum. Xarnu bi gën ci àddina bi mooy bi ma bokk. Malik bokk na ca boobee, donte bariwul, ak ba ca topp. Kon boobu moom bokk na ci lépp. Waaye far gi xam ni ma Sénégal ay Malik yoon lañu rek tax nga bëgg a fàtte ko Sénégalais yi ba laalaali Malik, musiba am na. Loolu dee su ko def. Kon nag mazhab boobu moom bu dee moom la, fatiha ji farata la, waaye imam ak kenn. Bu dee maamum la, day doyloo njàngum imam. Bu dee yàllu la mu jàng, waaye même bu ko jàngul itam du wàññi dara ci biiru jullee.
Loolu rek lañ ci bëggoon a tas yi, insha Allahu taala.
Macha Allah. Daal weer moom, la sëriñ bi waxoon rek, maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowul weer. Coowul weer moom du fi jóg mukk.
Incha Allah taala.
Ndax ñaari gisit yooyu dañ fi dul jóg, mooy ki gëm ne fu weer feeñ ci àddina dañoo war a woor, ak ki gëm ni sama gox rek bu ma ko fi gisul du ma woor. Ñaar yooyu ñoo fi nekk te duñ fi bàyyi ko. Kon loolu mooy wane ni coowul weer moom du fi jóg, kenn ku ne jàpp ci la ko doy. Jërëjëf imaam, kooku leer na, macha Allah. Beneen laaj bi ci topp moom, borom day laaj ni ki nga xam ne da jinne da koo sadd ci bëccëgu weeru koor, waaye nag ci biir bëccëg bi Yàlla dogal na mu delluwaat ci jàmmam, wala mu xëm ci bëccëg bi laataa jeex mu ximmiliku, kooku nan lay def? Ndax day yeggale bëccëg boobu wala day continuer rek comme waxoon nañ ni ku xamut ci boppam dara, kooku koor waratu ko? Lan moo def àttee moom?
Waaw, koo xam ne nii dafa xëm, bu xëmmile ko ci biir moom, koor gi day baax moom, day continuer ak moom. Daa feebaroon, wér na rek. Waaye bu fekkoon ni nii nag ba muy xëm koor gi tàmbaleegul ba mu ximaliku, bu baax boobu bis dana bokk ci yi mu wóorul. Dañ koy jàppee ni rek du bis bu mu woor, ndaxte bis bi tàmbalikaay bi tàmbaliwul ci biir koor. Yaakaar naa ni loolu mooy li fi teew ci noonu.
Kon man ne mel ni mën naa ànd ak ki jinne sadd moom itam, ñoo bokk àtte, ñoo bokk àtte xëy na. Jërëjëf. Beneen laaj bi ci topp moom itam day laaj ba xam muurum koor ndax mënees na koo joxe ci xaalis wala dugub jooju ñu wax rek ci niñ koy nattee ci mudd yi, loolu rek lañ ko mën a joxe wala mënees naa xayma ci xaalis joxe ko ci?
Ku ko def de mooy moo gën a neex ci miskin mi, xam naa ni donte boroom xam-xam yi dañoo bëgg lool aslu, ñoom dañ ni rek nga joxe saa, seen saa boobu nag nga xam ne mooy nattukaay bi ca la ngeen di dundee koor ga daal, lañ ca gën a not ca dundukaay ba da ngeen ko cay joxe. Waxuñu dugub, dugub kuy dunde dugub moo koy joxe, waaye kuy dunde ceeb, ceeb ngay joxe, kuy dunde yàppit yàpp ngay joxe. Waaye doo jël wuti lu yomb wala ngay wut ceeb bu yomb te yow wóor na ceeb bu baax ngay dunde sa ceebub kër boobee, booy natt muurum koor natt ko ca. Waaye dem jëndi ceeb boo xam ne nii dugub bi picc la di ko nattal gaa yi, bëggoo ko, gaa yi bëgguñu ko. Waaye nag boroom xam-xam yi ñëwati wuute ci lool ci ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk ñu xaw a dëgër ci aslu masala, dellu rek ci nen dañ koy natt. Am ñu ni nag wax dëgg Yàlla boo joxee xaalis loo xam ne mën naa xayma loola baax na, baax na rek yemu ci, waaye man dama jàpp sax moo gën, ndaxte miskin mi nga jox njëgu kilo ceeb te fekk moom am na ceeb bu doy, da koy daal di jënde ci diw wala mu jënde ko leneen lu mu bëgg. Kon jox ko xayma ji baax na, waaye rek teel ko koo jox itam. Nga dolli ci ni bala ngaa xëy di jëm jullikaay ba na nga joxe sa muurum koor, jox ko, ndaxte li gën sax mooy nga jox ko say dëkkandoo. Aajewul ñëw ba ca jullikaay ba soog koy joxe. Comme paat na nag ba ci jullikaay mën nga koo joxe, waaye li gënoon bala ngay xëy joxe ko fa, ndax loolu andi na ak dëkkandoo gu rafet, ndax bu boobaa say dëkkandoo nga koy jox, say dëkkandoo yooyu ñuy bég ni nga nar a bégee yow itam, insha Allahu taala ñoom it nañ ko bégee. Kuy julli ji fekk bàyyi nga sa kër lu doy sëkk, wax dëgg ci ngay gën a kontaane. Kon dee leen teel a joxe muurum koor, boo julee fajar daal di koy séddale. Ki nga koy jox nag xam ngeen ko, mooy miskin ak faqiir, waaye ki nga koy joxeel mooy sa bopp ak ñi nga war a dundal. Ñi la dund bi war ci saw loos mooy sa doom ji nga xam ne mësooragul te lompoñul, waaye bu mësooree sañatoo koo dund jox muurum koor, na ko defal boppam. Bu lompoñee ba mënul dara, kooku moom lu mu mësoor mësoor du tee yaa ko war a dundal, yaa ko war a joxeel muurum koor. Ki nga xam ne nii soxna la, yaa ko joxeel muurum koor. Ki nekk waajur wu amul dara, yaa ko war a joxeel muurum koor. Ñii moom nattal leen seeni muuru koor ak lu mu doon doon gune, donte liir bu juddu la ci biir weer wi, du tee da nga koy joxeel muurum koor.
Tabarakallah. Kon beneen laaj bi ci topp far na ko tontuwaale, moo doonoon waxtu bi ñu war a joxe mburum koor, ban heure moo ci gën. Leeral na ko, mooy bala ngaa julli ji. Dañ ko teel a jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ñoom itam ngir ñu mën cee lijjanti seen yitte. Noonu la ko lislaam bëggee. Bëggut ñu dem ba ci bisub te kori ga, ñoom it ñuy wër di tàllal loxo ak di jaaxle. Waaye dafa bëgg képp ku mu war, bu desee benn fan wala ñaar, am na ñu wax sax ba ne ñaar, Waaye benn fan daal moom, bu ñu nee suba la korite, bis boobu daal xam naa bokk na ci yi gën a rafet ci joxe muurum koor ci ku koo xam ne war na la. Ku ko joxe ci xaalis, alhamdulilah, baax na. Ku amut xaalis te am la ngay dunde itam, nga mën ko caa génne itam, ba tey baax na, macha Allah. Kon tontu leer na, imam. Beneen laaj bi ci des moom dafay laaj ba xam ki nga xam ne dafay ñàkku bëccëgu weeru koor, maanaam daal mënut a ñàkk a ñàkku, benn day tukki, ñu obligé ko ni ko fokk da nga vacciné wu, wala daal ñàkk bi daal taxaw na, mënu ko ñàkk def. Kooku lan mooy atteem? Ndax ñàkk bi day yàq koor gi wala mën naa ñàkk ba noppi du tee kooram baax?
Waaw, si Moustapha, loolu moom xam-xamu docteur yi ñoo ciy laal, ndax lépp luy joxe ab dund loolu day yàq koor. Waaye bu dee ñàkk wuy yem ci siddit yi rek comme ni ñu ko xamee ak ci deru yaram, loolu moom jotewut ak koor dara. La ñuy bañ ci koor mooy loo xam ne nii day remplacer ab dund. Léeg-léeg nga gis ay butéel yu ñuy samp nit, te yooyu nga xam ne daanaka mooy bu demee ba mënatul a lekk, boo ko joxee mu doon lekkam, yu mel noonu moom day yàq koor. Waaye ay pikiir wala yeneen yu demee ni moom, ay ñàkk, surtout ñàkk sax moo gën a woyof, loola du yàq koor moom, incha Allahu taala.
Tabarakallah. Kon ñu jàpp ne vacciné wu ci biir weeru koor du ko yàq. Beneen ba ci topp, imaam, mooy dañoo bëggoon a jukki nag laaj yi nga xam ne ñoo aju ci koor rek ba yooyu jeex. Bu yooyu jeexee, ñu soog a dem ci yeneen laaj yi nga xam ne daa jëm ci julleek ak yeneen atte yi ci des.
Bu ma sonn.
Waaw, bu ma sonn, xëy na mën naa am. Kii kon day laaj ba xam ki nga xam ne daa ne ci biiru julli, waaye nag daal ay gémmiñam daal muy ay tiflit yu bari di génn, munu ko ñàkk wan na, mu di ko wan na, kooku lan mooy atteem? Ndax diggante julli gi nga xam ne dañ ko ci tere woon lekk ak naan, koor gi ñu tere ko ci lekk naan, te moom mi ngi wan na ay loram, kooku lan moo di atteem?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Ñu xamal nit ñi ni leen koor ay lor du ko yàq. Ay lor daa dëkk ak nit ci biir, amul lu muy maanaam lor, maanaam tiflit sax la ñu war a wax. Bu dee aw xaaxtandiku woo xam ne mën naa génn dem, loolu lañ lay tere nga wanaat ko. Koo xam ne daa xaaxtandiku mooy lu tal loolu, bu xësee ba mën a génn, nga xam ne faaw da nga koy wacc, kooku la ñuy wax. Waaye bu fekkee ne du loo mën a génne sax, loolu mënta yàq koor. Tiflit nag moom la cay yàq koor, mar di tali seexlu na koo def, kon moo tax loolu du yàq koor moom.
Macha Allah, kon.
Daan tax na nag nit yu baree bari léegi sax, alhamdulilah, xéewal am na. Ñu baree bari dañ daan dem ci jàkka yu bare, boo fa masaa dem da ngay gis ñu yor ay pot def ca. Loolu moom gis naa ko ci Ndakaaru ba tàyyi ay jamono, pot yoo xam dañ ciy def suuf di ca tifli. Nga xam ne loolu ñooñu dañoo gëmoon ni mënuñoo bañ a tifli, ba fooy dem da ngay yóbbaale looy tifli. Waaye tifli du yàqu koor, mbokk mi. Ni nga doon def ba nga wóoru, noonu ngay continuer rek di ko def, incha Allah.
Tabarakallah, kon leer na. Mooy koor daal, kon li koy yàq mooy liy jóge fee ñëw dugg, waaye li fi dëkk moom nu mën a mel, kooku yàqul koor. Kon dafa mel ne laaj yi aju woon ci weeru koor bi ci bari moom jàll nañu ko. Am na yeneen laaj nag, imaam, yoo xam ne dafa aju ci julleek ak yeneen i pas-pas ci wàllu diine.
Bismillah.
Kii day laaj ba xam jigéen ji nga xam ne day liggéey ci jàkka ji wala ci jumaa ji, lu mel ne fii, bokk ci ñi koy setal ak ñi koy defar, jamono yi nga xam ne dafa am ngàntul jigéen, ndax dana mën a dugg ci jàkka ji di def liggéeyam boobu, wala dafa war a toog këram ba ngàntam loolu jeex mu soog a mën a dellu ci jàkka ji di setal ak a defar comme ni mu ko daan defee?
Jërëjëf sëñ Moustapha. Jàkka day barab boo xam ni barab bu sensible la lool, barab la boo xam ne ni wuute naag sunuy barab lool. Ba biir jàkka ji moom, képp ku yor ak ñàkk a laab moom waroo cee dugg. Jigéen ji yor ngànt moom du dugg jàkka, moom du dugg jàkka, du laal alquran. Xanaa lu néew lañ ko cay may ci kay jàng, mel ni ab élève la di jàng ay leçon alquran jooju mën nañ koo jéggal. Dugg jàkka ci jigéen bu ko mën a na moytu sax moo gën lu dul ci barab yu néew. Nettoyer ci biir jàkka jigéen mën na koo def, Waaye bu ñu ko ànd ak i góor, bu ñu ko ànd ak i góor, ay góor ak i jigéen, kenn ku nekk di jaxasoo dem ak dikk, baaxul ca mbedd ma, waxuma laa ci jàkka. Mbedd ma sax dañ ko faa tere. Kon jàkka nag rawatina loolu. Moom foo ko gisee ngalawaay na nga am courage bu toll ni tuuge waay, lii bu leen ko fi defati, lii bu leen ko fi def. Jigéen ak góor dañoo war a sore, waruñoo bokk lépp. Jàkka dafa am orma, te ku laabul waroo caa dugg. Góor gi it ñiy defar jàkka, kuy dugg ci jàkka ji war ngaa jàpp ba sell, war ngaa jàpp ba sell, ndax barab la boo xam ni ku laabul waroo faa dugg. Bu allahuma lu dul da nga koo jàppee muy barabu wisitukaay rek. Xam nga jàkka yu baree bari gaa yi dañ koy def comme tourisme rek, dikk di xool seetaan. Ñooñu moom dana la yóbbu ci ak si dugg ci ak dugg grand théâtre nga yemale. Loolu nag nit waru koo def, nit ku nitee laa wax. Loo xam ne dem nañu ba ni la boo ciy dugg jàpp nga ba pare, waaye tànk bi ngay dugal sax xool ko bala ngaa dugg. Jamono boobu sax waxal ay baat kii, kon xam nga ni yemut ak sam néeg. Boo cay génn ñun la tànk bi jiitu nangam la, waxalit nangam, kon jox nañ la ko. Boo ca duggee ñun la bi nga duggee defal nangam. Boo duggee ci néegu bii di jàkka, ginnaaw bi ñu la digalee jàpp, jàpp nga ba àggal, waaye bala ngaa def dara na nga julli ñaari ràkka, mooy salaamaaleykum. Nga xam ne nii ni ñu la sante boo ma fekkee ci néeg bi nga ma ne ma asalaamaaleykum, noonu la la sante boo ñëwee ci jàkka ji nuyu ko. Ñu ni ko loo koy nuyoo, mu ni ñaari ràkka. Kon loolu la jàkka moom nañ ko koy jox. Jigéen dafa bari ay yëf yu am ci moom, waxuma la rek ñàkk a laab, waaye itam ay jeexitalam daa ba dafa gaaw. Moo tax bëgguñu muy jaxasoo ci aw góor. Yaakaar naan jàkka yu mag yépp nag loola moom fexe nañu ba mucc ca. Ñu yorug bale di bale ca biir. Amaa nag la wër jàkka ja ca barab yaag yooyu ëtt ya moom aw jigéen mën nañu nekk ca bedd ma di bale, waaye biir jàkka ji moom dañ ko bàyyee ak ñeneen. Te loolu nag mooy li yell, rawatina sunu barab yi. Yaakaar naa ni moom itam xam naa amu fi, wóoruma ndaxte nekkuma di wër ci biir, waaye yaakaar naa waru fee am, ndax fii ñi fi nekk ay taalibe lañu, te jàpp naa ne rus nañu fee def lu amul jumaay Tuuba, wala boog yell nañu rus ko bopp. Xaw ma nag rus nañ ko am déet, waaye jàpp naa ne lu fi waay di def Tuuba nun ñëpp dem nañ fa, mbaa noo ngi koy seetaan ci télé bi, xoolal ba xam am na fa am déet. Bu fa amulee jubul, yaa ko keriyel sa bopp, te loola baaxul. Waru nuy wuuteeg ñoom, ñoo nu yilif, ñoom moom jàkka ji. Loo xam ne nii bu leen neexoon tey ñu ni suba dama koy tëj, kon ñoo ko moom nañu moomee jee. Kon lay xew fee nay xew fii. Bu loolu amulee jàkka ji mooy na murit ji. Jeneen jàkka ju ko defit mooy na murit ji. Yi nu moom dara, yi nga xam sañ nañ ci dara, yi sëñ Tuubaa sañ dara, yooyu rek lay biire loolu. Waaye yeneen yi moom alhamdulilah ñun ñëpp xam nañ nam fay demee, danañ ko toppatoo bu baax a baax. Waaye nañu moytu daal ab jaxasoo góor ak jigéen, nañu moytu itam jigéen ci biir jàkka, te rawatina kooku ngeen wax ki laabul, nga xam ne dafa gis baax, kooku moom warut a jege jàkka ji fenn. Wala ngay defar jàkka ji dikk di defaraale kaamil yi, di laal kaamil yi. Te jàpp naa ni ñiy defar ñëpp léeg-léeg ñu laal kaamil yi te yoroom jàpp, loolu baaxul, ñu koy moytu bu baax a baax. Yàgg naa waral nañoo am daal benn borom xam-xam boo xam ni moom day toog fii rek léeg-léeg mu ne eh waay bul def loolu, loolu moom baax na ci ba keroog nuy jàng ba mokkal, ndax doo mokkalagul. Waxan naa fi ni leen jàkka ji ju garaaw lay doon, ndaxte dafa doonoon sànce barki démb, nun ñoo fi nekkoon sànce bi. Bala sunu xel yi génn ni sànce la nag day yàgg, bala noo génne sunu xel ni ab sànce la day yàgg. Moo tax léeg-léeg nu dugal fii dàll sax, dàll yi xam naa marakis yi du dugg, waaye sunu kawas yii nuy sol, bu dee kawasu ko civilisé ba mel ni imaam, aw kawasam mën naa dugg ci jàkka ji, bu mel ni Moustapha bi mën naa dugg ci jàkka ji, bu ñoom yéen ñëpp mën na cee dugg. Waaye waa ji nga xam ne kawas bi léeg-léeg mu dem ba Sandaga dellu si ak kawasu neen wi, woowu kawas mook daal la yem képp. Wépp kawas wuy génn jàkka ji dem ci mbedd mi, bu duggee ci jàkka ji aw dàll nga ci dugal. Ku génn taxaw ci mbedd mi ak sa kawasu der jaabante ba mu neex la, Nga dugg ak moom ci jàkka ji, moo ko maraakii sa yam. Waxuma laa nag nga am fit wu dëgër wu toll ni benn waay di dugg si, nga naa ko sumil sa dàll yi. Yow yaa gën a dëgër fit ñëpp. Yow yaa ngi soli dàll yu dem marché léegi dellu si, nga dugal ko ci jàkka ji, loolu jaaduwul. Dañ koy bàyyi xel. Koo xam saw kawas moom du génn saw dàll mukk, kooku moom fu la neex dugal. Waaye bu dee génn daal nga di ko sol moom kese moom, bul ko dugal ci jàkka ji.
Tabarakallah, loolu leer na imaam. Kon jàkk daal barab la boo xam ne bu am warma la, boo xam ne yëmut ak yeneen barab yi ci des. Képp ku fay dugg nga di ko bàyyi xel, lañ fay defit ngay xam lan la, warmaal ko. Boo fay dugg it nga amee njàpp ak loo fa mën a liggéey nag, doonte julli woo waaye da nga am loo fay liggéey itam. La gën a rafet, gën a yell ci ab jullit mooy buy dugg ci jàkk daal na amee njàpp ak lu mu fa mën a def. Bu dee jigéen ñi nga xam ne ñoo fa war a dugg di setal sax xëy na te ñàkk gaa am moo gën, waaye bu munta ñàkk it bu jamono yi mu gisee ngànt moom dafa war a toog këram ba ngànt la jeex. La gën nag mooy jigéen ña wax dëgg Yàlla seenu setal yem ci ëtt ba ak la wër jumaa ja, waaye jëm biir jàkk ja moom ñu bàyyee ko góor ñi ñu di ko defaral seen bopp. Loolu mooy li gën a yell. Te boo demee Touba itam loolu nga fay fekk. Jaajëf imaam, kon boobu itam leer na, macha Allah. Beneen laaj bi ci des mooy kii day laaj ba xam kuréel yi nga xam ne dañuy kuréel di jàng xasida, ñu dem ba waxtu julli jot wala ñu yëkkati nodd, ñu continuer seenum njàng bañ a taxaw, wala ñu ña ngay julli ñu continuer seenum njàng bañ a taxaw, ñooña lan mooy seenu baat?
Jërëjëf. Bu ñu ko defee, def nañu lu jaaduwul. Bu doon feneen la mën naa cee wax, waaye bu dee fu mel ni fii la ak feenu yaakaar moom ñimee su ko fa, ñimee su ko Tuuba abadan. Ñuy julli ngay jàng di yëkkati xasida, ñimee su ko, kenn xalaatu ko sax. Ngay tàngal nit ñi, loolu ñimee su ko. Lu nekk daa am barab. Dafa am jamono boo xam ni julli rekk la, am jamono boo xam ni jàng wérd lépp mën nga ko, am jamono boo xam ne Qur'an rekk la. Lu nekk nag boo ko joxee àqam day daal di jaadu. Boo ko joxee àqam rek day jaadu. Nit dafay xam àqam. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wooyee Sëriñ Abdul Quddus Mbakke, yaakaar naa ni war naa xam ci xasiida dara, loolu laa gëm. Dafa am wax jum doon wax, maa ko doon jottali, kon fekke naa ko. Booba day wax ci mbirum julli, ni ko sëriñ bi fonke ak ni mu fonkloo. Mu ni baat bi ñuy wooyee allahu akbar, ay ala salaa, saa bu ko nit déggee dara baaxatul, lu mu doon def baaxatul. Moom sax fa gën a kawe la tàmbalee, daf ni alquran baaxatul, tegal ne hayya ala salaa, nee na wuy ji képp a baax léegi. Amul lenn looy def loo xam ne da nga naan mooma wuutul julli gi, amul lu mën a remplacer julli, amul ci àddina. Ndaxte julli ci nit mi ngi mel ni ni bopp mel ci nit. Diine boo ca génnee julli, moo nga génne ci nit bopp ñoo yem. Sëñ Falloo ko wax de. Yaakaar naa ni xutba jumaa bii ngeen di diglu, xëy na danoo déggul arab rek moo tax, waaye xutba bee ñuy xutba ca Tuubaa nga xam ne moom la njëkk a ubbee xutba jumaam ba, la ca waxoon hadis boobu. Nee na julli daa taxaw taxawaayu bopp ci nit. Nit ku ñu dagg boppam muy dox na, man gisaguma ko, déggaguma ko itam nag. Xar baax nag mën na lu ne, waaye julli diine ju ñu dagg julli muy wér itam nag man day xaw ma ko. Moo tax sëñ Abdou Xudoos wax ñu bu ngeen déggee hayya ala salaa, lu ngeen doon def bàyyi te dem wuy ji. Ndax ñoom kat kañu gisoon, ñoom dañoo duñu la ni kan doon dégg, sëñ Touba la ñu gis. Kañu gisoon noonu la daan def. Sëriñ Touba bu ñu nee hayya ala salaa, nit du jaar ci kanamam, day mel ni dañ koy dàq. Tàngoor bu metti waajal na ko ba noppi, fas yéene àgg rek ca mihrab ba, te sori woon na ko lool. Te kooku lanu ni mooy sunu royuwaay. Kon boo déggee baatub nodd, bàyyi xasiida, da nga koy jàng. La gënoon sax mooy nga di ko jàng ndànk, moom moo gënoon moom bu fekkee tuyaaba ngay wut. Waaye bu dee neexal nit ñi nag moom, man ngaa jàng ci kaw ndax sa baat neex na, nga jàng ko ngir lu bégaale ci, loolu baax na. Waaye kiy jàng ngir tuyaaba moom, mu jàng ndànk moo gën ci moom.
Ndax ci lay amee tuyaaba. Loolu mooy zikru, teeylu ko, ànd ak dalu xelam di xalaat li ngay jàng. Loolu moo baax. Alquran ji boo koy jàng noonu la. Gi nga mag ñi nuy roy, ñi nu fekke woon, ñoom dañoo fonkoon loolu ba lu ne dañ ko wutal barabam. Barabam lañ ko wutal. Alquran ji bu ñu koy jàng nit du wax ak ñoom. Kon xam nga leneen taxul ñuy wax, duñ ci boolee dara. Alquran képp la ñuy jàng ba mu jeex. Nun nag duñu roy waa mbedd mi, moonu roy waa mbedd mi, danoo gën a roy gaa yu baax yooyu. Te gaa yu baax yooyu ñooy roy waay yu baax yi. Kon nañ leen di roy bu baax a baax. Ñoom dañoo fonkoon alquran lool, di ko jàng, di ko jàngulu, di ko bind, di ko bindulu. Fii loolu moo doon sunnas murid. Yal nañ ci yàgg bu baax na te wér, insha allahu taala.
Tabarakallah. Bu baax ba Cheikh Abdul Qadir daana wax ne lépp looy def ba dégg ñu ne allahu akbar ci jàkka ji, na nga ko bàyyi, doonte da ngay jàng alquran, doonte da ngay jàng alquran. Ba dégg ñu ne hayya ala salaa, bàyyil la ngay def te dem julli ji, te xam ne inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta, noonu ko sunu borom waxee. Tabarakallah. Kon imaam, beneen laaj bi ci topp mooy mbokk mi day laaj ba xam lépp ci banque yi nga xam ne moo xew léegi, nga xam ne moom doo xewuñu àttee lislaam, te baxuñ ko ci gëmi gëm-gëmi lislaam. Nit ki egg foo xam ne mënut a ñàkk leb ngir tabax kër, luyee na ba sonn, mi ngi liggéey lee mu retraité, te bu lebut ci banque bi tabax boo tudd am kër, wala itam mu am jënd oto boo xam ne ci lay doxe ay yitteem, te banque bi doo nga fi sës, te banque bi ku ne xam na ni ci riba lay dox. Kooku lan mooy àtteem? Ndax day seexlu banque bi dëkk ci luyaas ba faatu, wala day gëmm rek dem jël ci banque ba tabax kër, te xool nu mu def ak diggam ak boromam? Kooku lan moo di àtteem?
Jërëjëf sëriñ bi. Dafa mel ni nag daroora war nañ koy xool léeg-léeg, lu mënta ñàkk. Xam naa sax am na borom xaayida yi wax naan adaruraat tubixul maxsuuraat. Boo taxawee foofu day daal di bëgg a baax ci yow, waaye dañoo amul pexe. Bu nu amoon benn banque képp sax ci réew mi buy doxal ci sharia, wax dëgg bu boobaa doo am pexe. Moom am nga pexe, mën ngaa dem ca boobale banque. Waaye fi mu ne banque ci àddina bi laa lay wax ni yépp banque riba la. Maanaam noonu ngay wax leb ca, même liñ ciy def daganul, denc ci ñoo yem, denc ci rek riba la. Amul, da nga amul pexe képp, waaye denc ci sa xaalis sax dafa daganul. Waaye nooy def? Koo koy def? Xanaa doo ko def ci néeg bi, gaa yi hold up la, reyalal yóbbaale ko, doo ko def. Loolu ba mu daganee nga denc ci rek la dagan nga leb ca, ndaxte mënoo ci dara. Loolu lor képp la. Boo aman yeneen banque nag yoo xam ne moom la ñuy def dañ koy teg ci lislaam boobu, alhamdulilah, ci wal ñëw na. Waaye fii moom banque yépp bunuuk riba wi la, yépp riba la ñuy jëfandikoo. Jëflanteeg ñoom yaa ngi, ndax yow mi ci denc capital bi muy am yaa ngi ko ciy dimbali. Kon riba bi muy dajale, yow ma fa denc sa alal yaa ngi ko ciy dimbali. Waaye loolee nga ko ciy dimbalee rek dafa doon lu mënta ñàkk. Intérêt yam la cay jox moom, bu la neexee saraxe ko moo gën. Comme yow da ngaa bëgg lu sell, mënoo faa bañ a denc ba jox na la ay intérêt, jëlal intérêt ya dem saraxe ji ko mu gën.
Tabarakallah. Kon loolu leer na. Banque yi riba la ñuy doxee, waaye julit bu lor bu amul leneen mën naa jëflante ak ñoom ndax pexe ñàkk pexe. Ndax dafa am qaayida buy wax ne ad-daruraat tubihul mahduraat, maanaam ñàkk pexe day tax ñu daganal la loo xam ne Waaw kay, ñàkk pexe pexe la, ñàkk pexe pexe la, dana tax ñu may la loo xam ne boo amoon pexe duñ la ko may.
pexe pexe la.
Waaye nag ginnaaw amoo pexe, may nañ la loo xam ne moom ñàkk pexe ngay tax ñu may la. Kon loolu leer la, ñu dégg ko noonu, macha allah. Beneen bi laaj ci topp, imam, xam naa léegi waxtu bi sax mi ngi xoj. Ñaari laaj rek mel na ni moo des. Benn bi mooy kii day laaj ba xam ci baayam faatu, biñ daataa miraas baay bi, moom mi bokk ci ñu waroon a doon, moom itam mu faatu. Kooku moom nu muy def? Ndax dañ koy jox ab cëram waa këram jël, wala dañ naan rek moom faatu na, kon dootu doon ci baayam dara?
Loolu de day na waar lool. Xam naa yëpp cekkeen lay doon de. Ab cekkeen de moom ko fexe ba mu faatu moom day nga daal day daan rek doon yëf yi jeex. Waaye du noonu. Ku mujj a faatu da ngay doon nu morom, yoway doon sa morom. Même accident bi bu ci ñaari way doonante bokkoon.
Bi yëf yi ne xës, kenn ki faatu, ki ci des di noyyee ka laq-laqal, ñu yóbbu hôpital 3 heures, 4 heures mu faatu, kooku day doon kii, kooku day doon kii. Waaye bu ñu demoon ba nga xam ni accident bi kenn fekkewul, da ngaa ñëw rek fekk ñu ne laret ñëpp dee, foofa ñoom ñooñu kenn du doon sa morom. Lu ko waral? Dañoo xamul ku ci jëkk a dee. Bu boobaa ñëpp dañ leen dégager seeni dono ca ndono la, ña leen war a doon doon leen. Kon waa ji nga xam ne daa dee ginnaaw bu baay bi dee, faaw ñu génn cëram ba mat sëkk. Bu dee dellu ca ñeey moo xam, waaye moom cëram day génn. Léeg-léeg nag mu génn ba pare delluwaat ci ñee, ndax ñoo ñàkk fi war a doon, waaye moom cëram day génn, ay donoom séddoo loola. Waaye deegu jigéen gi xañu ko benn cëram. Lu mu ko mujje rek, lu mu néew néew, da koy doon.
Jërëjëf imaam, kon loolu leer na. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne day dox ci biir sàppe yi fekk nit ñaa ngi julli, wala imaam di xutba ajjuma, moom itam muy dox ci biir sàppe yi di wut fu mu toog ci biir jumaa ji, kooku lan mooy àtte?
Jéggat sàppe bokk na ci li ñu tere. Dafa gën a woyof tuuti ci kiy wut palaas boobu toog, waaye xam nga ki mu araam ci moom, nga xam ne moom araam gu àgg ci war laa duma la, mooy ki deful loolu di wër ci sàppe yi. Moo xam day laaj dara, moo xam day def dara, waaye biir sàppe deesu ci dox. Kanamu kuy jullit kenn du ci dox. Jamono bu ne ñu di ko wax, xam nga léeg-léeg daa xew ñu naan mbooloo sàngam ñooy defar sàppe yi, dañ ciy roy Touba te bokkul. Gi nga Touba gi nga kay roy kay kañu ni mooy defar sàppe yi, defar na ko laata imaam a ñëw, te defar bu yam la nag, ndaxte nit ku ànd akum xelam, magum jëm Moustapha Kay dugg ci jàkka ji te xamoo koo war a taxaw, bañ di la ko xamal, war di laa yóbbu école. Bu yilimaan taxawee ni yemale leen sàppe yi, te yow ba tey yaa ngi ne ngàll ci àll bi te xamoo luñ sàppe, da ngaa war a génn jàkka. Kon amul benn njariñ mbooloo mu jóg di déranger nit ñi. Léeg-léeg nga joggi portable u jàmbur, mbaa xasiida ak jàmbur, mbaa nangamu jàmbur, ngir ni da yéey da ngay defar ay sàppe. Loola bu boobaa dara baaxu ca. Li baax mooy sàppe yu ni net yilimaan jàngale ko, te nun ñëpp jàng nañ ko sax avant du ñëw, xam nañ ni yilimaan bu xasee ba taxaw, ñi ci des ñëpp seen mbagg yi daal dinay jàppaloo. Yemale leen mbagg yi moom xaw ma ku ko déggul, waaye du Sénégal ñëpp a ko mokkal, ñoo ko gën a mokkal sax, ku leen koy defar ñoo la ko gën a mokkal. Bu boobaa jaadootul ngay taxaw. Julli dañ cee laaj teewlu, te teewlu lu la galeen rek nga fàtte, lu la galeen nga fàtte. Saa boo jaaree ci kanamu nit ki rek dagg nga appétit. Mooy mi ngi doon xalaat Yàlla, mi ngi doon xalaat bàmmeelam, mi ngi doon xalaat nangam a nangam, nga jaar ci kanamam, Yàlla boo laal daraam nag yàq nga léppam. Te julli dañoo dem bani la bul def dara ci sa poos lu lay lëjël, bul teg sa ginnaaw lu lay lëjël. Léeg-léeg ngay julli si yor dàll yu seer, ñu la dàll yooyu na nga ko teg fu wóor, dañuy bañ sa xel di ca dem. Maanaam li ngay denc na doon fu wóor. Poos bi bul ci def loo xam ne boo sëggee mu wadd, bu waddee faaw sa xel mi nekk ci. Sa weer yi, sa portable bi, bul ko teg ku nit di jaar. Saw fu ku la jub, li ngay jëkk xalaat mooy mbaa tànk bi du joggi ci kaw de weer yi. Kon xam nga sa xalaat dem na. Te dañoo bëgg julli nga ni dégg di xalaat Yàlla rek. Dinaa ci joxe benn masala boo xam ne nii bu kéemaane na nag jamono bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tere taswiixul masajid aw saxrafatul masajid, rafetal jàkka rek. Yonent bi da koo tere woon, donte léegi addi bépp ci marché noo ci man. Lu taxoon mu di ko tere? Dañuy bañ ngay julli di xalaat rafetaay bi, di xool jàkka ji, di xool nangam. Loolu lañ ci doon bañ. Xëy na booba ñoom itam nag dañoo àlle, waaye léegi bi nga xamee taaxee nañu ba lu rafet ci jàkka ji, boo génnee gis ko ci mbedd mi léegi, kon loolu nu yitteel. Waaye ba bisub tey nag des na fi barab boo deman ca barab yu tedd yee ñuy Makkatal Mukarrama, yow gan, jàpp naa ni faaw rek sa julli yàqu de, ndax moom lii gis nañ ko ba tey. Waaye fee moom di nga fa gis loo mës a gis, loo mës a gis aw bindin. Xamas ngaa gis xubba bu jekk ba yàgg muy dox di dem. Xubba bii Nga di ko xool ba yàgg mu ni ñokket wéy ba naaju kese des fi, te boo demee Medina fekk ko fa. Loolu bu dee kaw kaw bu mel ni man du téen, il faut mu téen. Kon bu boobaa yàq nga tuuti sama julli. Julli, nit ki ko fonk dox diggante bu soree sori, moytul def dara lu ko yàq. Kon kenn du jaar ci biiri sàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saa seen kuy dox xutba, kenn du ci wax, waaye danaan toogal. Rawatina nag ñuy xutba. Xutba moom bu ñu imaam xasee yéeg minbar, amatul yëngutu, amatul defar, amatul kuy wax sax nga naa ko bàyyil wax ji. Kuy def aw najoore ba ko, bul ko wax, ndax boo ko waxee yem ca ak moom. Rawatina nag nga jekki-jekki ni yomb ci biir jàkka ji ba nit ñi seen la nga delluwaat. Kooku sëñ bi garaaw na trop. Nañu moytu jàkka ji day bees, moo tax yooyu yëpp dañ koy wax faral daa bees, dañ koy jàng rek nag, dañuy jàng te mokkala gunu, te yooyu yëpp day am. Kon baare sàkke yi, sàppe yi, dox ci kanamu sàppe yi, imaam di xutba nga mel ni xutbawul, di dugg ak a génn, di yéeg ak a wàcc, loolu nañ ko moytu. Jërëjëf.
Jërëjëf imaam. Kon daa mel ne waxtu bi jeex na tàkk tàkk nag. Heure bi ñu war a taxawal jot na. Xanaa benn yóbbal boo xam ne moom la ñuy baaxee mbokk yi rek. Comme ñi ngi ci 10 fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor bi, jullit bi nga xam ne moom dafa bëgg dundal 10 fan yooyu ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci dundal 10 fan yi mujj ci weeru koor, kooku lan nga koy dénk?
10 fan yu mujj yi dañ cee digle li'tikaaf. Xëy na sax du sunu aada nun, bariwul luñ koy def ndax dañoo dañ kumpa, waaye mooy taxoo jàkka ji 10 fan yépp di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Cheikh Mourtala radiyallahu taala anhu moom dafa daan def 10 fan yi bu masaa am rek dugg na jàkkaam, bala koo génnati mooy heure julli korite jot mu dem julli, soo ko dellu këram. Loolu mooy li'tikaaf. Waaye yow comme li'tikaaf boo itam na nga dundal guddi yi, julli ci, yokk ci sa julli, yokk sa njàngum Qur'an, yokk sa njàngum xasiida, yokk sa jëf yu baax yi nga doon def. Da nga daan leel nit ñi sa poos, génneel lu bari, gën koo yokk. Da nga daan nàndal nit ñi, gën koo yokk. Loolu yëpp aw defin la woo xam lu ci nekk wutu yiw rekk la. Yiw yi nga doon wut nag tey jii la gën a yell, ndax tey jii mooy bis yi nga xam dogal nga saraxe wala nga julli, Yàlla dogal bis boobee di laylatul xadri, am nga yoolub lu ëpp 1000 weer. Yoolub lu ëpp 1000 weer nag, ku ko foog fi barab bul ko sàggani. Kon guddi yii nan ko fonk bu baax, di àggale naafile yi, bu nu mënee dellusiwaat ci tahajjud yi, yaakaar naa ñu ngi ko fiy def imam. Waaw, tahajjud yi ñu continuer di ko def ak ñoom, di leen berndeel itam nag. Indi fi ay nit ñuy tahajjud ba pare te duñu xëdd nag, baaxul, mbaa ñuy xëddee lu amul solo. Loolu itam nag na ngeen ko ciy boole. Lu waay jekku ca sa kër defee ni baax na rek, indaaleel leen ko, di ko indaaleel nit ñi. Loolu ci xiiwal yi la bokk, aw yiw la. Bu nu denc dara fii mu ne, dootuñu denc dara. Sunu kër yi waruñu faa denc dara, lépp dañ ko war a daal di séddale jaam yi. Lii ñëw ci jàkka yi yépp itam, maa ngi wax ak àddina, waa jàkka yépp nañu xam ne lu ñëw ci bis bi nañ ko séddale, bu kenn denc dara. Loo denc bu yàqoo yaa koy res, ndaxte nit ku jël aw yiwam ni barab sàngam de ku ko fa yóbbu ñu xiiwloo ko, nga garde ko ba bis ba weesu, bakkaar bu réyee noonu nit du ko gàddu. Kon waa jumaa yi, waa jàkka yi, bu ñu doonee ay cekkeen léeg-léeg dañuy xiif, bu ñu indee lu ñuy lekk moom lu ne danañ ko denc, léeg-léeg mu yàqu. Loolu baaxul. Nañu génne lépp, jërul muy denc. Loo xam ne ni ñi koy lekk a ngi toog, bu mu dugg poos, bu mu dugg mbedd, bu mu dugg fenn, nañ ko daal di génne. Noo ngi koy dénk sunu bopp, di ko dénk jumaa yi, di ko dénk jàkka yi, di ko dénk barab yi ñuy jullee ci mbedd yi. Ña ko res nañ leen xamal ni lañ leen fay indil ngir ñu séddale ko jaam yi, na gaaw tas, bu mu des fenn, da yàqu rek, te bu yàqoo day yàq nga te taalibe, maanaam yoolu jàmbur, te yoolu jàmbur kenn du ko tagal, kenn du yóbbante Yàlla nga di ko tagal.
Lu waay yóbbante Yàlla jaar ko ci sa loxo na gaaw dem. Wasalaam.
Tabarakallah, jërëjëf imaam Cheikh Awa Balla Gueye, ñu ngi sant bu baax ci laaj yi, macha Allah, yëpp leer na. Te leer lu ci ne doon masala moo xam ne mënut a ñàkk leer ci bopp ab jullit. Kon jërëjëf ci leeral gi, yal na Yàlla guddal fan bi, yokk wér gi. Mbokk yi fii teewoon ay laaj itam, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ñi mboolem ñi nga xam ne ñoo toogoon di déglu ngir yokkoo fi, leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ci beneen daje, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.